Waaw, ba tey ñu ngi fii nii ci kër patriote bu mag bi di Moustapha, dans le cadre de notre réunion bi nga xam ne dafa jëm ci préparatifs yi pour les élections législatives yi war a am le 31 juillet 2022. Ñu ngi nag ak suñu benn maman patriote, ñu koy wax Tata Mariane. Tata Mariane, ñu ngi lay nuyu.
Waaw Abdallah, baa ngi leen di nuyu. Tey kontaan rek ñu ñëw gisante fii patriote yi La Rochelle. Barewuñu, wante am nañu suñu pas-pas. Waxtaan, ñaanal suñu président. Yàlla sàmm ko, may ko ndam. Voilà, ñuy ñaan pour le 31 ñu am victoire. Te victoire bi dem fa gën a gën a sore. Yàlla sàmm ko, sàmm ñu ñun ñëpp. Voilà.
Tata Mariane, est-ce que Ousmane Sonko, ni nga ko gisee ak campagne bi nga xamante ni battre na ko au niveau national si Sénégal ak succès bi mu am, est-ce que am nga yaakaar ne bu ñu demee au soir du 31 juillet 2022 dinañ am une victoire écrasante, am majorité écrasante au niveau de l'Assemblée nationale?
Man nag am naa ci yaakaar bu baax a baax a baax. Wante nag man Sénégal ay élection, ndax élection yoo xam ne ka yore élection yi di ko organiser ak di ko def moom ay affaire am dafa bare, wante su jaaree si yoon de moom am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax.
Kon daal li Ousmane Sonko wane Sénégal dafay déterminer ne élection yi bu jaaree ci yoon rek mooy ne victoire moom day am.
Day dem. Te lii Yàlla wone si élection yi, ndam gi mu ko may si campagne bi, Yàlla moo ko ko defal. Ndax koo xam ne dindi nga ko si liste yi, ba ni photoom sax du génn. Yàlla defal ko ndam lii mu fu mu romb mbamba mi topp ko, loo xam ne kenn mosu ko, benn homme politique mosula am loolu. Wàdd mi ñuy wax sax Sonko, phénomène Sonko bi amu ko woon. Loolu Yàlla moo ko ko defal, won ko ko. Chaque fois su Macky jógee teg si moom benn barrage, Yàlla yëkkati ko ba mu ci sut barrage bi. Dàq na ko mu nekk député. Mu indeeti ko problème, indil ko benn problème mu àddina, bugg a yàq àddina, mu jóge ko jële viol ba mu jóge ci set ci wecc am ndam.
Mooy viol bi.
Léegi nii affaire élection législative yi mu indil ko lii. Fekk nag ndekete moom su yëgoon sax bàyyi ko si liste yeeg waaw.
Kon da nga bëgg a wax ne daal daf ko éliminer woon ci liste yi pour pousser leen ñu boycotter élection yi.
Voilà, ñu gedd.
Waaw, pour ñu gedd.
Duñuy gedd, duñu participer. Su ko defee nag moom moo de am champ libre nag. Faf Yàlla nag moom lii moom def lii. Te su moytuwul nag, su fekkee ni suppléant yi ñoo nar a dóor titulaire am yi, ah, gàcc gi dina gën a rëy, gën a gudd.
Mais Tata Mariane, Ousmane Sonko ni ko Sénégalais yi bëggee ak les Sénégalais de la diaspora, lan nga foog ne moom moo ko may loolu noonu?
Mbiru Yàlla. Mbiru Yàlla.
Mbiru Yàlla la.
Mbiru Yàlla la. Kii Yàlla moo ñu ko yónnee. Mbiru Yàlla la. Yàlla mooy lay sàkk. Jël xolu kii bëgg-bëgg nit ñi dugal ko ci sa xol bi. Nit ñee ko bëggal seen bopp. Loolu nag su ñu bare sax duñ naan phénomène bi fu mu jóge. Mais mbiru Yàlla la. Soo xamee Yàlla xam ne mbiru Yàlla la.
Mbiru Yàlla.
Yàlla moo lay sàkk. Jël la génnee benn mbindeefam. Teg ko ba ñëpp bëgg ko. Te yooyu nag ay époque dafay am toujours si ay siècle, ay truc, benn nit koo xam ne day génn rek Yàlla jël ko teg ko, ñu naan biddéew bi. Loolu tax sax ñuy wax biddéew. Waaw.
Waaw, lan nga foog ne moo tax Macky Sall mënul nangu volonté populaire bi, te moom teg na ci bëtam, xam na ne sénégalais yi fu mu nekk nii Ousmane Sonko lañ bëgg, te élection présidentielle buñ ko organisé woon mu jaar yoon dañuy fal Ousmane Sonko. Maanaam dafa mel ni koo xam dañ ko fal daal moralement. Lan moo tax Macky mënul nangu loolu ba di def ay pexe di ko xeex? Est-ce que jàpp nga ne xeex boobu moom mën na cee am ndam wala déet? Moom Macky Sall.
Góoma mu am ci ndam. Macky c'est que ñaari problème la am. Moom dafa ñëw def dictateur. Ñii mu jënd leen, ñi mu bëgg ñu jënd ñu, ñi ñuy jënd ñu jënd leen. Ñi bañ mu sàkkal leen pexe. Ay Karim Wade, ay Khalifa Sall ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne waxuñu sax, mais dafa dem seeni société yóbbu fa kii ñu daaneel leen, def leen ay redressement fiscaux. Mais problème mu kii nag, nu mu tuddati, Sonko nag, il l'a pas vu venir. Parce que moom waaw, defoon na ni ñëpp daaneel na leen, rasé na yëpp ba noppi.
Daf ko bett.
Xam nga 2012 ba 2017, 2018 da doon def lu ko neex. Gisul kenn. Du amul kuy manifester lu ni nii mu teg ko. Rek kii génn na. Léegi mu def façon bu nekk, dafa ne kii mun na ko tuutil, ñu ni candidat réseaux sociaux. Mu ñëw jël 15 %. Ah.
Te yooyu sax am na ñuy wax ne bu jaaroon yoon élection yooyu mën naa am. Ñoom ñaar ñooy dem deuxième tour.
Kooku moom bés bu ne ma wax ko. Bés bu nekk ma wax ko moom. Kooku moom bés bu nekk ma wax ko.
Waaw.
Léegi nag phénomène bi moom dépassé na ko.
Léegi mu indi ay affaire dictateur. Man lii muy def lu may fàttali ay ñoom Sékou Touré. Guddi gu nekk rek nga inventé benn complot, benn truc, jël sa opposant, jël sàkkale pexe. Léegi loolu la ñu bëgg a indil, dictature pure et dure. Mais ñun nag sénégalais yi, ñun ñoo war a jóg am suñu fayda. Ñun Sonko, ñun ñoo ko war a protéger. Ñoo ko war a protéger. So Macky Sall mi, ñun rek ñoo mën a def face face.
Parce que peuple bi moo ko ëpp doole.
Waaw, peuple bi moo ko ëpp doole. Te su peuple bi génnee, Macky Sall du taxaw.
Kon daal li ngay wax peuple bi daal, ñu def le tout pour jéem a protéger Ousmane Sonko.
Waaw, li mu jaral Macky Sall, nañu ko jaral lu ko ëpp. Lu ko ëpp, waaw.
Jërëjëf tata.
Di ko ñaanal nag, ñaanal sénégalais yëpp, Yàlla may ñu jàmm, wér, naataande.
Voilà. Jërëjëf tata Mariane.
Ñu dajewaat fi tam.
Waaw.
Si bés yu gën a neex di feete.
Amin yaa rabbi, incha Allah. Jërëjëf.
Jërëjëf waaye Abdallah.